Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nacmaduhu wa nastaciinuh wa nauzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyiaati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil llahu fala hadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Kon mbokku jullit yi ñuy déglu, gannaaw ba nu ubbi ko ci turu Yàlla, di ñaan Yàlla nañu Yàlla muusal ci sunu ayu bakken ak sunu ñaaw jëf, di ñaan buur bu màgg bu tedd bi Yàlla nañu fi bàyyil sunu sang Seydi Abdullahi, dolli ko wér ak xéewal, def ko ci mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem njabootu Seydina Limaamu gu tedd gi. Mbokk jullit yi, ginnaaw nuyoog ziyaar ci xalifatu imaamillaahi il mahdi Seydi Abdullahi, ñu ngi yëkki nuyoo islaam bu tedd ak ndokkeel di ko jëmale ci jullit yépp ci iidul adha bi nga xam ne moom la ñu génn, muy tabaski. Di wax ne ñi ngi baalu àq ñépp, di baal ñépp àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal, di ñaan sunu borom ci màggam ak ci teddam mu may ñu ñu fekke koy at yu bare bari ci gën jaa rafeti fekke. Tabarakallahu, di fësal sunu mbégte ni ko jullit yépp defe ci xutba bu am solo bi nga xam ni sang bu tedd ba maam Libaas Laahi Ibnu Seydina Aboubacar Laay def na ko ci jàmmalaay ci bisub iid ba, muy kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko jëme ko ci jullit ñi. Mu mel ne jamono ju jullit yu jógee dem iid julli ji foofu jàmmalaay ci ginnaaw maam Libaas Ibnu Seydina Aboubacar Laay, saa bu ñu fay jóge dinañ fa jële ak yokkute, dinañ fa jële ak ragal Yàlla, ngir rek fa tabarakallahu xutba yu tedd yi nga xamante ni nii sunu borom dogal na moo ko fay yëkki, muy xutba yoo xam ne tawxiid kese la, muy xutba yoo xam ne fa tabarakallahu mën na dimbali jaam bi ci yokk ko ragal Yàlla, dimbali ko it ci mu gën a xam yoon wi nga xamante ne nii mooy siraatal mustaqim. Kon ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootu Seydina Limaamu gi yëpp fan bu gudd gu ànd ak wér, Yàlla dooleel ko, daaral ko, Yàlla dooleel mboolem ñi nga xamante ne nii ñi ngi jàppale diine islaam ci anam bi nga xamante ni noonu la ko sunu borom bëgge. Kon fa tabarakallahu ñu ngi dellu siwaat comme ni ñu leen koy amale àllarba bu jot ci waxtu wi ci firi xutbab Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam. Ki leen koy amal di seen mbokk Ababacar Lay Baas, ñu gën ko siiwe ci Mbay Baas. Ñu war a dugg tey nag fa tabarakallahu ci ñetteelu xutbab Seydina Limaamu bi, gannaaw ba nu leen firile xutba bu njëkk ba ak xutbab ñaareel ba. Bu ñu fiddee ba pare nag incha allahu di ngeen mën a ñëw ci antenne bi bu jàppandee ak oustaz Ndongo Laay nga xam ni moom laay faral di toogandool ci plateau bi ci waxtu wi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ama baad, mu ne ginnaaw loolu fa min imaamillaahi tukkee na ci ilimaanu Yàlla ji, almaaluum ka di ku ñu xam, wa saydil karim di sang bu tedd, allazi ba nga xam ni yaamuru dafay digle bil maaruf ci lu baax, wa yanhaata di tere anil munkar ci lu bon, ila jamii talaamizihi jëm ci mbooleem taalibeem yi, allazina ña nga xam ni xaaloo wax nanu amanna gëm nanu billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonentaam, wa taxazu te ñu jàpp bi xablillaahi ci buumu Yàlla gi ashadid ba di aji dëgër. Sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi nee na assalaamu jàmm, assalaamu mucc aleykum Yàlla na nekk ci yéen, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla taala ka di aji kawe, wa barakaatuhu ak barkeem. Mu ne fa inni naka man imaamallahi ilimaanu Yàlla ji, ahmadullaha bikum maa ngi sant Yàlla ci yéen samay saaba, yéen samay taalibe. Mu ne huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa. Nee na kooku mooy Yàlla ma nga xam ni day amul benn buur bu dul moom. Mu ne mujibuhu li waral wax ji nag, ilaamukum maa ngi leen di yëgal anni naka man asalu maa ngi laaj an xayrikum seen yiw, wa aafiyatikum ak seen jàmm, wa iyaalikum ak seen njaboot, wa diyaarikum ak seeni kër. Uzakkirukum maa ngi leen di fàttali maa la nga xam ni kuntum nekkoon ngeen fii ca loola. Mu ne wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku xaqa ziyaarati, dëggi-dëggi nemmeeku. Maa ngi leen di ziyaar dëggi-dëggi ziyaar. Wa azurukum maa ngi nemmeeku fi taatikum ci seen topp Yàlla, wa raayatikum ak seenuk sàmm. Xël xafaltum ndax sàggan ngeen am laa wala déet. Topp gi nga war a topp Yàlla ni mu la ko diglee, ak it sàmm gi nga xamante ni nii war nga ko sàmm li sunu boroom teg sa loos muy masuliya. Njaboot gi ci la, waaye it cër yi ci lanu. Lépp loo xam ne Yàlla mettre na ko à notre disposition war nañ ko sàmm ba mu chartonteeg nii nga xam ne noonu la ko sunu boroom bëgg. Kon képp ku ci nekk ci responsabilité boo mënti tollu, am na loo war nga koo sàmm, am nga responsabilité bu la ca war. Sang bu tedd ba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na Mi ngi leen di nemmeeku ci càmm gi, ndax sàggan ngeen ci am déet. Boroom kër gi ci biir këram, chef de service ba ca service am, sëriñ bi ak i taalibeem, ku ci nekk rek responsabilité ba nga ca toll, ba ci boroom réew mi ak réew mi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci loxoom. Sang bu tedd ba Seydina Limaamu nee na maa ngi leen di nemmeeku ci càmm googu, ndax sàggan ngeen am déet. Mu ne wa amarukum bi ma amara Allahu bihi Allahu wa rasuluhu wa anhaakum aman naha Allahu wa rasuluhu anhu. Mu ne maa ngi leen di digal la nga xam ne moom la Yàlla digle ak yonentaam, di leen tere it la Yàlla ak yonentaam tere. Mu ne waalamu, xam leen, anna Seydina Muhammad, ni ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ko Yàlla dolli xéewal ak mucc, wulida fi Makka, moom day Makka la gane woon àdduna, wa bu'itha indaha, foofu la yennee ko yenam, bi maanaa foofu la ko Yàlla yónnee, mu taxaw na yaa xawma naa ajibu daa iyallah. Wa wajada hunaka diinan wa nasaqahu, mu fekk fa diine mu nasaxal ko, ndax diine jamu fa fekkoon diine shirk la, ñuy jaamu Yàlla di ko bokkaale ak moom, mu ñëw nasaxal ko moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa amara bi diinil islaam, mu digle diine islaam, mooy wommatu jëm ci sa boroom. Wa huwa diinullahi alqawim, te mooy diine Yàlla ju sax ju dëgër ji. Mu ne wa man amana bihi, képp ku ko gëm, wa tabaahu, nga topp ko, fa huwa moom day yanju, dina mucc. Waaye wa man kafara bihi, képp ku ko weddi day, fa huwa moom yaxliku, dina alku. Mu ne waaye wa saydu haza zaman, xam leen ne sangub jamono jii day yaati, dikk na, wa yuxaaliful ulama, te wuute naag boroom xam-xam yi. Fa kafaru bi, te weddi nañu ko. Wa huwa, te moom, yaddu mooy woote, yaddu mi ngi woote, bi diini, ci diine, wal huda, ak njub, ilallaahi, jëme ci Yàlla. Te wa man tabi'ahu, képp ku ko topp, wa saddaqahu, nga dëggal ko, yaxtadi, di nga jub. Wa kazalika, niki noonu nag, yaxliku, dina alku, man kafara bihi, képp ku ko weddi. Mu wax ba tey moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ne waalamu anna diina sawaun fihi alkabiru walsagiir walrijaalu wannisaau. Mu ne xam leen day ni diine yemoo na ci mag ak ndaw, góor ak jigéen. Moo tax ngeen gis Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ci ni mu jàngalee ci kuréelam jaamu Yàlla ga, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñépp a ci farlu. Da ngay gis jigéen di jaamu Yàlla ba gën cee jàmbaare sax góor, walla nga gis ndaw di jaamu Yàlla it ba gër cee sax jàmbaare kilifaam. Kon muy tarbiya bi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jox waa këram, ci mag, ndaw, góor, jigéen, ñépp farlu ci jaamu Yàlla. Moo tax mu ne diine mag, ndaw, góor ak jigéen ñépp a ci yem. Mu ne wa qara'tum, te jàng ngeen, xawluhu, waxam, taala kadi aji kawe mu Yàlla. Mu ne innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat, ba aaya ba jeex. Mu ne niki jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, ak way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi. Muy aaya ba nekk ci suratul Ahzab, aaya 35.
Mu ne moom sang bu tedd ba: wal ilmu, xam-xam day, laa yanfau, du jëriñ, ila ma al imaan, ndere du dafa ànd ak gëm Yàlla, wa taqwa, ak ragal Yàlla, wal amali biihi, ak jëfe ko, wa illa fala yanfau shay'an. Nee na bu dul loolu day du jariñ dara. Mu ne wal ilmu, te xam-xam, naafiun, aji jariñ la, in kaana, bu fekkee ni nekk na, ma qalbin xaashiin, di ànd ak xol bu ragal Yàlla. Mu ne ba tey moom sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne: fajtaidoo, na ngeen farlu. Mu ne ndax wa antum, yéen, kuntum, nekkoon ngeen, fi manazilil awwaliina, ci wàccuwaayu gaayu njëkk ya. Allazina, ña nga xam ni, kaanoo, nekkoon nañ, yu'maruuna, ñu leen di digal, bil jihaadi, ci jihaad, wa yuqaatiluuna, ñuy reyante, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wa yufsaku, ñuy tuur, dimaa'uhum, seen deret. Mu ne wa naxnu, nun nag, maa kunna kazalika, nekkuñu niki noonu, ilaa wa ana amurukum, dere du dama leen digal, bi jihaadi nafs, ci xeex ak seen bakken. Mu ne wa huwa, te mooy, xifzu jamiil jawaarix, mooy mot wottu mboolem say cër, maa istataatum, lu ngeen mën rek, wal wuquufu nag, ak taxaw, ala xuduudillaahi, ci doyo Yàlla yi, kama amara bihi, ni ki mu ko digle. Moom sang bu tedd ba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di wéy ba tey ci xutbaam yu tedd yi ne: wala asalukum, laajuma leen, maalukum, seen alal, wa maa, du caage ne la nga xam ne ittaxastumuuhu, jël ngeen ko, li muxtanaatin, ngir womloo ko. Mu ne walakin, waaye li fi nekk, asalukum, maa ngi leen di laaj, maalallaahi, alalu Yàlla ji, allazi, ba nga xam ne, huwa faridatun, farata la, ala zimmatikum, mu nekk ci seen loos, wa amara, mu digle, allahu, Yàlla, bi ixraajihi, ci génne ko, fi waxtihi, ci waxtoom, kaamilan, mu di aji mat. Mu ne wa man naxasa, képp ku wàññi, minhu, ci moom, shay'an, dara, misla xardalatin, lu tol ni peppu bekkit, sawfa yuwaffihi, xëlsat naka fay, yawma la yanfau maalun wala banuunun, bés ba nga xam ni alal du fa jariñ, doomit du fa jariñ. Noonu tum comme yéen de, laa taakuluunahu, bu leen ko lekk, mooy aqu Yàlla jooju ngeen war a génn, muy zakat. Mu ne bu leen ko lekk de, wala tashrabuunahu, bu leen ko naan, ilaa wa antum tatasaddaquuna bihi, ndere du da ngeen ko joxe. Mu ne ndax bés boo yeggee yowmal xayaam day te génne wa sa zakat, nee na foofu xel set nga kaa fay, te alal ji nga fi bàyyi woon du la fa jariñ, doom yi nga fi bàyyi duñ la fa jariñ. Wa nafsu la taqdiru ala shay'in li nafsiha, bakkan du fa mënal boppam dara. Mu ne wa man ataa llahu man yattabicu umuruhu fi dunya wa yamuruhu wa yanaahu, wajaba an yaxmada Allaha wa rasulahu wa yarda anhu. Mu ne képp koo xam ne Yàlla jox na ko ku muy topp fii ci àdduna, ka muy topp di ko digal te it di ko tere, mu ne war na day mu sant Yàlla ak yonentaam te gërëm ko ci loolu le. Mu ne waalamu anna zakat maalullahi wa man axrajaha kama yutazakka sa yujza aljaza al awfa, wa man naxasahu aw atlaqa aw atlafahu fa alayhi zanbun.
Mu ne xam leen day ni zakkaat alalu Yàlla la, képp ku ko génne ni mu ware, xel set nañu laa fay fay gu di aji lëng, maanaam fay gu mat. Mu ne waaye képp ku ko wàññi nag walla nga sànk ko, nee na kooku dee na xam ni war na, maanaam bàkkaar am na bàkkaar, fa alayhi zanbun. Mu mel ne kon ñu fàttali ni ko Seydina Limaamu diglee ci lépp loo am rek, yow jaam Yàlla bi, war nga ci génne àqu Yàlla. Fonctionnaire bi liggéey weer dee, bu weer wa deewee, bu jotee salaire am na ci génne zakat, muy àqu Yàlla. Noonu la ko Seydina Limaamul Mahdi yu digle alayhi salaatu wassalaam. Kii liggéey ba ayu bés ñu fay ko, bu fayee ko ci ayu bés bi na génne zakat nu mu gën a gaawee te it ak nu mu gën a mate. Kii journalier wu di liggéey bés ñu koy fay, bu ñu ko fayee bésam na ci génn zakat nu mu gën a gaawe, nu mu gën a mate. Xéewal dikkalit ak nu mu ko mënti dikkale, fa tabaarakallaahu, na seet ka nga xam ne tane na ko, seet ka nga xam ni yelloo na zakat, mu yëkkati ko fa tabaarakallaahu jox ko ko. Mu ne fajta idoo, na ngeen farlu, wa taqullaaha, ngeen ragal Yàlla, xaqa tuqaatihi, gën jaa dëgg ragal Yàlla, ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Wa abuduhu, ngeen jaamu ko, kama amara bihi, niki mu ko diglee. Wa koonoo nag ngeen nekk minal muxlisiina, ci way sellal. Ndax sunu boroom ginnaaw ba mu ñu digalee ñu jaamu ko, dafa bëgg jaamu googu ñu jaamu ko te ànd ceeg sellal. Wa ma umirtu ila li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Moo tax sang bu tedd ba Seydina Limaamu ne wakkoonoo na ngeen nekk minal muxlisina, ci way sellal yi, sellal jëf yi, sellal jikko yi, sellal jaamu gi, sellal diggante yi. Jaam bi lépp lu muy def rekk na ko ixlaas lal, muy sellal. Mu ne fa inna rasul, ndax ni ko yonent, laa yajibu, warul, alayhi, ci moom, ilal balaa, ndere jotal. Wa ana, ni ki man nag, imaamallaahi, ilimaanu Yàlla ji, balaxtu, jotal naa. Wa man samia, képp ku dégg, wa ataa, mu topp, fa xasanun, baax na. Wa man samia, képp ku dégg, walam yutax, te toppul, ala fa ala nafsihi, defu ko lu dul boppam. Mu ne wa yajibu, war na, alal kibaari, ci mag ñi, an ya'muru, ñuy digal, al atfaala, gune ya, bi amalil birri, ci jëf yu baax. Wa kazalika, niki noonu, an nisaa, ak jigéen ña, wala abida, ab jaam ya, ma al ixlaasi, ci ànd ak sellal. Wa xifdil mawaashi, ak wottu ndoxteef yi, muy bàyyi ma yi, fi ittibaai xaqiha, ci topp seeni aq, wa kaffiha an xuquqi naas, ak moytu leen it ci aqi nit ñi. Kon bàyyi ma yi ñuy yar, àq am na ci suñu diggante ak ñoom, waaye it àqit mën na ci bawoo ci sunu diggante ak nit ñi. Moo xam da nga leen di boyal ñu yàqal sa dëkkandoo, mbaa ñu leen di lor ci ak anam bu mu mënti doon. Kon Seydina Limaamu nee na alayhi salaatu wassalaam nanu moytu àq yooyu. Mu ne warxamu, na ngeen yërëm, nisaakum, seeni jigéen. Nañu yërëm soxna yi, di leen jàppandalal dépense fi nafaqa wal kiswa ak càngaay. Waxzuru an taduru unna, te it na ngeen moytu te di leen lor. Mu ne aydan ba tey, sami'tu, dégg naa, anna baadukum, niki lenn ci yéen, yataxaasamuuna, day dañu doon ŋaañoo, maa asxaabikum, ak lenn ci seeni mbokk, allazina, ña nga xam ni kaanoo nekkan nañ, Min talaamiz Cheikh Ahmad Bamba wa ayrihim, ci ay taalibe Cheikh Ahmad Bamba ak ñeneen. Mu ne waxum na ngeen xam ni ñoom day wa antum ak yéen muslimuuna ay jullit ngeen. Fa waajibun te aji war la aleykum ci yéen an takunu ci ngeen nekk ixwaanan ay mbokk. Mu ne wal muminuuna kulluhum ixwa, na ngeen xam ni jullit yépp ay mbokk lañu. Kon murit ba, Tiijaan ba, xaadir ba ak fépp fu waay mënti nekk, na nga xamante ne nii mbokk jullit bu mu mënti doon rek sa mbokk la. Turuux yi tàggalewu leen ci ni ko sang bu tedd ba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waxe fii. Mu ne wa laysa fi l islaami adaawa wa baada, na ngeen xam ne lislaam day amul nooneel ak mbañeel. Kon bañ a bokk sëriñ wala bañ a bokk tarixa warul jullit ñi fa tabaarakallaahu di noonoo. Nanu xam ne la leen boole muy ëpp solo, muy islaam, muy alquranul karim, muy sunnatu rasul. Kon sang bu tedd ba Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam li mu woote fii mooy mbokkoo ak bëggante ak bennoo ci jullit ñépp. Mu ne waalamu, xam leen, anna diina ni ko diine day nasiixatun laayante biir la, wa mahabba ak bëggeel, wa taawun ak dimbalante, wa munia fi diin aljidaalu wal miraau. Mu ne tere nanu day ci diine béjoo ak xuloo. Wa munia fi diin atasaaful wa taayub wa tanaazu wa tanaabuz wala tanaazahu ila alhuda wa taqwa. Mu ne tere nañu ci diine suufalante ak ayibalante ak wuññante ak xëccoo ak gannaawante. Mu ne bu leen xëccoo lu dul njëme ci jub ak ragal Yàlla. Wa kullukum falyaxuzu bi saydihi wa malaazihi wa yacmala bima amarahu bihi wa yaxtadi bihi fi xulqihi. Sang mu tedd ba Seydina Limaamu mu ne képp ku nekk ci yéen jullit ñi na jàpp kay sangam di wéeru waayam te fa tabaarakallaahu jëfe la mu ko digal, roy ca moom ci ay jikkoom. Kon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dàq na jël tariixa di ko xeexante suñu biir, dàq na it fa tabaarakallaahu jël tariixa tax mu doon sabab ci xëccoo ak sabab ci noonante ak sabab ci xeebante. Kon fa tabaarakallaahu li mu digle moom sang bu tedd ba mooy jullit ñi bëggante ak fépp fu ñu mën ci bokk ak képp ku mën a doon seen wéeruwaay, nanu bëggante, nanu soppante, moytandiku seen biir comme ni ma ko waxee, di suufalante ak di ayibalante ak di xëccoo. Bu dee am na lu ñuy xëccoo, xëccoo ba na doon nañu xëccoo jëm ci njub, nañu xëccoo jëm ci ragal Yàlla. Mu ne wala tajalu, bu leen def addunya àdduna amaamakum seen kanam, bu leen jël àdduna def ko seen kanam. Watrukuha, mu ne na ngeen ko bax waraa saxrikum ci seen gannaaw a gannaaw. Fa muy daaneele nag, fa muy tëje moom sang mu tedd ba Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, mu ne wa iza jaa haza alkitaab ilaykum fa waajibun alaykum an taxturu xiraatahu baynakum wa bayna almuslimina allazina yakunu hunaak. Mu ne téere bii day bu teewee ci yéen, bi maanaam muy xutba yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane, mu ne war na ci yéen ngeen dégtal ko ña nekk ci seen biir ak jullit ña nga xamante ne ni nekk nañ ca jotaay yooyu le. Kon yitte woon na moom sang bu tedd bi Seydina Limaamu ci ñu vulgariser sermon yi, bi maanaam ñu wesaare ko, ndax li mu ëmb ci ay njariñ ak mbaax, ëmb ko ci ay digle ak i tere, Fa tabaarakallaahu, kon am na solo lool ci di ko wesaare, ci fexe ba jaam Yàlla yépp mën cee jote ba jariñu li nga xamante ni fa tabaarakallaahu mooy wax yu tedd yu am maanaa yu sell yi nga xam ni ñoo tukkee ci sang bu tedd ba Seydina Limaamullahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wajtamiu, na ngeen dajaloo fil ixlaasi, ci sellal, wa allifu, te it na ngeen tàppe xulubukum, seen xol, lillaahi, ngir Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Mu ne nag wala yamnau kullu man fi manzilihi an yuttabaa fiihi wasalaam. Mu ne nag du teyit képp koo xamante nii nag ma nga woon ci këram, ñu fa tabaarakallaahu jotal ko njàng mi. Mu ne wasalaamu mucc, wasalaamu jàmm, Yàlla na nekk ci yéen. Amin ya rabbal alamin. Kon mbokk jullit yi, foofu la xutbab Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam bu ñetteel bi jeexe. Kon mu mel ne ay kàddu yu am solo la, wax yu am solo la yoo xamante ni bu ñu koy dégg nanu góorgóorlu fa tabaarakallaahu ci di ko jëfe, ndax ay njariñ la feese. Gis nañ ni mu ko diglee moom sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi yu ci kaw képp ku dégg rek na nga jotal. Kon nanu def yitte di jotal xutbaam yu tedd yi, fexe ko yombalal jaam Yàlla yi, fexe di ko waxtaane ci jotaay yi, ndax mënuñoo gis wax ju ko ëpp maanaa, mënuñoo gis wax ju ko ëpp solo, mënuñoo gis it wax ju ko gën a tënku fa tabaarakallaahu, mënuñoo gis it wax ju ko gën a jotal. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax ñun jullit ñi, xam ne lii mooy wasiya bi nga xam ni moom lañu Seydina Imaamilaa il Mahdi yu bàyyil. Ndax boo xoolee ba mu fi jóge, la mu mujj waxanteeg mag ñi ci julli it boobu mooy jàngal leen ma xutba yi. Ba ko mag ñi jàngee, mu ne nii day la ma ko sama borom joxe woon jële ko ci Jibril, nii la ma ko Jibril joxe woon jële ko ci sunu borom fa tabarakallahu. Kon na ngeen fonk xutba yi, bu nu ko fonkee it nanu góorgóorlu ci di ko jëfe. Fa tabarakallahu, Yàlla mi nga xam ne nag moo baax te amuk mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira. Kon mbokk jullit yi, ñu ngi leen di joxaat rendez-vous àllarba bii di ñëw incha allah ci waxtu wii, ci incha allahu fas yéene dugg ci ñeenteelu xutbab Seydina Limaamul Mahdi bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na nu sunu borom defal dégg ak topp. Ñuy tëj di ziyaar xalifatu rasul, xalifatu imaamilaa il mahdi, Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa ruullahi ayadallahu wa nasarahu wa ataala umra. Ñu wax ne bu nu ko ziyaaree moom mi fi toogal xayru xalqullaahi, ziyaar nañ mboolem kilifa diine yépp ak fu mu mënti doon. Bu nu ko ziyaaree, ziyaar na nu it njabootu xayru xalqullaahi fa tabarakallahu. Bu nu ko ziyaaree moom Seydi Abdullahi, ziyaar na nu jullit yépp. Ñu ngi koy ziyaar di ko ñaanal fa tabarakallahu, di ñaanal jullit ñépp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.